Amul benn góor bu ñaaw. Bu dee sa digganteeg jigéen ñi doxul, problème bi yow la. Temps yi yépp amuma jot, damay joxe néegu sëy. Maa ngi jël jigéen ñi di jox góor ñi, di jël góor ñi di jox jigéen ñi. Te góor ñi ñi ngi dëkk ci erreur rekk. Loolu tekke na ne duñu seetaan sama vidéo yi. Góor ñu bari dañ may naan: "Tata Cécile, man awma sens, jigéen ñi dañ may def lii, dañ may def laa, te jigéen ñi dañ may daw." Tey jii dinaa leen wax erreur yi ngeen di def. Première erreur bi, boo gisee ku jigéen ki rekk nga tàmbali di paniquer, dinaa: "Na nga def, yaa ngi ci jàmm, ana waa kër ga, ça va, soxna si, na nga def, namm naa la, yaa ngi ci jàmm." Lu toll ni 5 minute nga koy wax: "Na nga def, ana waa kër ga, namm naa la", ci nit koo xam ne xamoo ko, mosoo koo gis. Te waxtu bu ngay def loolu, ku jigéen ki ci boppam mu ngi lay tàmbale di ree, dina naan waaw, day commencé naan: Kii ban façon góor la? Kii ban genre góor la? Kii est-ce que ñëwul pour jouer?" Boo defee noonu, ku jigéen ki dina xam ne yow doo vrai góor, yow doo góor bu dëggu. Te boo gisee beneen jigéen, dinga ko defaat même chose. Nee naa leen, góor roi la, góor kilifa la te chef la. Deuxième erreur bi lan la? Boo gisee ku jigéen ki rekk nga tàmbale di ko nettali lépp lu xew ci sa dund, nga ko koy yebbil. Surtout góor boo xamante ni dafa divorcé, nga tàmbale di ko naan: "Sama jabar def na ma lii, sama jabar bi may dund ak moom lii la doon jëfee ci néegu sëy ba, lii la ma doon def." Lépp nga tàmbale di ko yebbil ku jigéen ki. Pour yow, ku jigéen ki boo waxee loolu day ànd ak yërmande, di la yërëm, naan ko: "Sama jabar lii la doon dund ak man, lii la doon jëf ak man ci néeg bi." Pour yow nag lépp nag pour ku jigéen ki yërëm la. Yéen góor ñi dangeen war a comprendre, yemoo leen ak jigéen ñi, jigéen ñi yemuñu ak yéen. Bu dee yow ku góor ki dangay wax ak sa moroomu góor, dina am yërmande ci yow. Bu dee ku jigéen ki moo wax tamit, ku góor ki dina am yërmande. Waaye jigéen, doom ju mu sukk jur rekk moom la yërëm. Arrêtel di nettali ku jigéen ki li ngay dund. Balaa ngaa tàmbale di nettali ku jigéen ki sa dund, na nga xam ndax am na confiance ci yow wala yow tamit am nga confiance ci moom. Jigéen buy door a ñëw ci yow, li mu dund du la ko masa nettali, du la nettali mukk li mu dundoon. Lépp lu mu tàmbali di la ko nettali, ay fen kese la ñëw di la ko nettali. Troisième erreur bi, salaamaaleykum rekk nga tàmbale di ko envoyé ay xaalis, di ko tàmbale di envoyé ay fleur. Bu boobaa nag ku jigéen ki dina tàmbale di wax ci xolam naan: "Ku góor kii de ragal na ñàkk ma." Ku jigéen ki moo war a paniquer ci sa kanam, waaye du yow ku góor ki yaa war a paniquer ci kanamu ku jigéen ki. Quatrième bi lan la? Doo brosse say bëñ, sa yaram bi tilim na te salte na, sa yaram bi yépp salte te tilim. Dañ lay xool comme nit koo xamante ni dangay souffrir, te amul benn jigéen bu bëgg a souffrir. Même man mi bëgguma souffrir. Danga war a jàng set ci boppam, muy guddi gi muy bëccëg bi. Bëgguma vidéo bi guddi lool, fii laa koy yemale te dinaa defaat beneen vidéo.